Sëy dafa metti, siiw dafa metti.
Dafa metti.
Tey jii amaana tey lépp lu nekk sa biir kër moom, amaana boo xefee wala sa biir nekk di nga ko fekk ci mbedd bi. Donc Sénégal moo demee noonu ba ci xewu ki nga xamante ni moom moo di Aziz Aly Ndiaye, gannaaw bu mu mayee doomam, ni nga ko doon waxtaanee keroog. Ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye, mu di rakkam, dafa génn nag daal di tontu askan wi wala naam ñenn ci internet yi ne ñii dañ doon puukare xaalis bi ñu yàq ci xew mi dafa bari. Nee na tey ki nga xamante ni moo di Aziz Aly Ndiaye, c'est normal mu xewal mama, ndaxte ki nga xam ne moo di le feu Mame Binta Deme, bu fi toogoon wala bu fi nekkoon ba heure bi tey, lépp lu Aziz am ci lu baax dina ko defal, ndax lépp lu am Aziz am, c'est grâce à Mame Binta. Kon c'est normal Aziz xewal doomu Mame Binta. Aziz xewal koo xamante ne da koy xoole comme Mame Binta. Wax na sax ba waxee xol mu ne lii dama ko denc na sama xol, fallait que ma génnee ko, ndaxte boobu ba léegi acharnement yi dafa bari ci ñun, dañuy puukare, dañuy yàq xaalis, xew bi li ñu ci def dafa bari.
Puukarewuñu.
Mu nekk loo xam ne askan wi ñu ngi koy waxtaanee.
Non, puukarewuñu sax, parce que Sénégal dafa am ñenn ci ñoom ci nga xam ne sañ naa leen ko, dañoo xaw a soxor. Parce que tey jii ki nga xam ne ki nga xam ne tey jii yaayam dafa génn àdduna, amul dara lu dul bisu sëyam, amul dara bu bis bi nga xam ne moom la war a am borom kër.
Méchanceté gratuite.
Tey nga war ko taxaw, bégal ko, sagal ko, teral sa doom ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla muy am borom kër. Man gisuma ci yàq, gisuma ci puukare, gisuma ci dara. Comme ñoom ñoo war a bàyyi soxor ak iñaan. Ñenn ci sénégalais dem nañu ba fekk sëru Aziz Ndiaye bu mbokkal benn baay fi muy jaayee, ñu gëstu lool naan sëru Aziz Ndiaye la, ñee naan kii fi muy sëy dafa sonna, kee day jaay ay mango.
Lu leer, lu leer.
Mais dama lay laaj ndax liggéey kooku tamit am na matam ak maturité goo xam ne jël waxam bu baax, waxam bu rafet boo xam ne da koo jël teg ko ci li nga xam ne mooy frère am. Nañu bàyyi soxor ak ñàkk ak yàq. Soxor moo leen jàpp. Aziz Ndiaye koo xam-xam ne jàmbaar nga surtout Seydi Hadji Malick bi mu bokk. Al Aziz Ndiaye koo xam-xam ne nitu social la, nit koo xam ne day def lu baax ci saa su ne. Kon nañu bàyyi yenn soxor yi, yenn iñaan yu ñuy jël. Gis naa interview boo xam ne doomu baayam kuy jaay ci arrêt jàmm gën ba barki démb ñu dem tàllal ko micro pour mu mën a wax ci Aziz Ndiaye lu ñaaw, naan million yu mu jëlee.
Bërki démb, dëgg la. Mais man moom moo ko gisee dama ne carrément la moo tax kii warul mën a jaay mango.
Pourtant waa la, mais la moo tax mënut a liggéey? Jaay mango liggéeyam la.
Dëgg dëgg.
Aziz Ndiaye tey ji, kon Aziz Ndiaye lu tax muy jaay diwlin?
Nee nañ Aziz Ndiaye jàppale wu ko.
Aziz Ndiaye ak ni pourtant diwlin lay jaay de ak ceeb.
Ak ceeb, waaw waaw.
Waa léegi waa mais moom buy toog di jaay diwlinam ak ceebam, magam di jaay mango, keneen rakkam di jaay oto, keneen di jaay leneen.
Tey mango googu mën a dem tey ba nekk ay entreprise.
Waa léegi dama la koy wax parce que loolu la bëgg te mi ngi liggéey te tox na témoignage bu rafet.
Si.
Aziz mi ngi koy dimbali, mi ngi koy jàppale.
Dëgg la.
Léegi xoolal rek, il suffit que bu magam waxoon ne Aziz du ko dimbalee, du ko jàppale, nanga ne nga dégg ñu naan sëram commencé di jël ay polémique di ko teg ci kawam. Nañu bàyyi loolu, soxor ak iñaan. Aziz Ndiaye takk na ay soxnaam. Maam Binta, gis ngeen témoignage bu am solo bi mu wax, jëkkati appartement bu jël 300 millions jox doomam, jox ko oto buy jar 20 millions bi, gis ngeen ko 4x4 Kia boobu mu jox doomam, defal ko ay teraanga, defal ko ay xéwal.
Dëgg la. Ak oto bu 20 millions, macha allah.
Kii di jabaram Miss Ndiaye ñëw teg fa, kii di soxnaam Aïcha Rasoul la même chose, ñu ñëw def ay teraanga goo xam ne seen biir lañ ko defee. Ay soxnaam teral yaayam, ay soxnaam jël li nga xam ne mooy valeur jox ko ki nga xam ne mooy doomu Aziz Ndiaye, seen doom la parce que moom la ñuy sëyal. Kon sénégalais dañu bàyyi def yenn jugement yi, di wax ay wax yu ñaaw, di loqati ay sëram ak lu ne, bëgg wax bu ñaaw. Waaye gis ngeen témoignage bu rafet bi ko sëram def. Nee na moom heure bu demee kër Aziz Ndiaye, bu fa demee xaalis bu bëri la koy jox, da koo bëgg, da koy tatagal. Nañu bàyyi wax bu ñaaw. Sa doom ngay xewal, kon da nga koy def. Ñuy toog di critiquer dañoo fekk amuñu million, amuñu milliard.
Ku sañoon xewal sa doom.
Ndax bu ñu amoon million,
Waaw,
Ku ko amoon def ko.
amoon ay milliards, dañ koy def. Ñu koy waxee jaay laa la fa ñara jo ñam.
Man de sama abi bi bu màggee dama koy xewal xew bu rëy, bàyyile ko Bada.
Non, xam nga sax problème bi du loolu, mooy tey ji sénégalais
Maa la ko wax. Yàlla tere bàyyi la ba
Doo bàyyi ma bàyyi la ay kii.
dafa xaw a am dund bun tàmm, maanaam mooy dañu bëgg lu yomb, toog muy dox.
doon saaga kat
Par exemple yow sa frère milliardaire la rek, yow da nga war a nekk milliardaire wala da nga war a nekk millionnaire.
Milliardaire.
mënta nekk.
Dëgg la, dëgg la, lu leer nga wax.
Fekk ne wërsëg yemut, Yàlla mooy maye. Léegi nag comme moom Yàlla def na moom ci wàll boobu, ci gémmiñu boobu dégg nañ ne moom mu ne kat Aziz Aly Ndiaye mi ngi koy jàppale, mi ngi koy dimbale. Mais sénégalais yi loolu rek ngeen mën a gëm ba gis leneen beneen preuve bu gën a leer boobu, parce que boobu ba léegi dégguñu moom mu wax, moom génnul communiqué, mais nit moo jóge fële ku ñuy wax Mollah Morgun communiqué loolu, journaliste yi donc dem gëstu gëstu loolu, mais ban demee gëstu loolu fekkuñu fa loolu, parce que la sëram bi wax ak ñee li ñu wax ça fait deux. Kon li sëram bi wax rek nañ mën a gëm, leneen li ci des ñu daal di ciy focus. Xëy na amaana ni ñu ko fekkee muy jaayee mangoog yooyu, peut-être xëy na ci mbedd beeg yooyu, ak li ñuy wax ne Aziz loolu la, milliardaire la wala day jàppale ay nit, amaana foofu peut-être tamit man.
Ak ci mbedd beeg yooyu noonu. Après ñu naan xew bi li nga ci def ëpp na 100 millions.
Waaw, laaj na tuuti réglage. Bu fekkee ne sëram boobu aussi moom moo nanguwut liggéey wala tellement moo bëggul exploiter ay mbiram, yooyu tamit yi sew-sew yi ci biir yëpp doo xam, mais lu ci
Xam nga tey Bada, maag yow mun nañ bokk ndey ak baay, nga doon milliardaire. Man suñu borom deful ma am. Man ma doylu, amaana nekkul ne dama lay topp naan la Bada milliardaire nga, ubbil ma lii, ubbil ma lii. Ci nit ki la.
Am na ñu mel noonu.
Am ñoo xam dañuy bëgg a demal seen bopp, même loo doon milliardaire ak loo ma munti may, damay am kersa.
Dëgg la.
Damaa njaboot, maa ngi sëy feneen, peut-être sama loxo jotul sama ginnaaw, damay taaba taaba. Kooku tey day jaamu Yàlla ci loolu. Yow loo am Boo ma defalee danga maa war defal parce que ñoo bokkoo benn baay.
Effectivement.
Li mu wax leer na, maak Aziz Ndiaye ñoo bokkoo suñu benn baay Aly Ndiaye. Kon où est le mal?
Non, loolu laa mën a gëm sax, parce que boo gisee am na magam beneen, seen beneen rakk mu ñuy wax Babacar Ndiaye. Tabax na fi jumaa ju rafet.
Bërki Démbo Ndiaye lañ ko
Bërki Démbo Ndiaye jël maye ko, joxe caabi ji, te ba léegi kenn dégg ko ci dara. Te seen rakk la, te ku leen jox cër la, ku leen déggal la, ku leen topp la.
Moom sax lañu bàyyile gone gi.
Moom nan bàyyile xale muy Babacar Ndiaye Ndiak, di nit ku baax.
Moo nekk États-Unis.
Donc waaw, moo la donc da lay wan ne kon famille boobu amaana ñoom ñàkkuñu daal wala ñàkkuñu dimbaleen, dafa mel ni am nañ solidarité seen biir daal.
Parce que bu ñu demee tey bay génne ay sëram wala yenn yi, xam nga image dafa grave, rawatina comme ni ko Ngoné waxee.
Ci nit ki xew ba pare.
Ci mbedd bi, xam nga. Moo tax saa su nekk nañuy rafetal, même bu ma fekkee sax Amina ak El Hadj kii bokk Aziz Ndiaye ak nu mu demee, nañuy rafetal, nañuy xool lu rafet rek ñu koy Parce que tey cas boobu mën na ma dal, mën na dal Ngoné, mën na dal keneen ak keneen, mais tout le temps gars yi dañ ciy bëgg.
Nu mu gën a rafetee. Mais sénégalais moo soxor yow Aïcha. Sénégalais buggul ñu lu baax. Ñoom lu bon lañ bëgg chaque jour di ko gis. Te xew Maman Ndiaye barki démb bi, vraiment ku ko amoon tey jii, kuy xewal sa doom, ku ko am def ko wala nga def lu ko ëpp. Te maman mérité na ko parce que yaayam fekkewu ko, te amaana yaayam moo ko fa sonnoon, moo ko fa xaaroon. Donc kon doomam mérité nañu defal ko loolu. Aziz Ndiaye du nit koo xamante ne si man xëy na am na benn sërëm boo xam ne sama xarit la, Aram Ndiaye, ma koy nuyu de passage. Mu am jom, pourtant dañoo génne ki jaay mango yooyu, mais Aram mi ngi ubbi boutique am, yaayu Serigne Fallou. Boutique lay ay tis mu ñoo bokk li ñuy jaay man ak moom. Mais sëñ Bada mooy sama mag. Rek
moom Aram ñoo bokk, si xam naa Aram.
Aram sama copine la. Sëñ Bada maak sëñ Bada ñoo bokk. Sëñ Bada milliardaire la. Donc man damaa war a croiser samay bras rek. Sëñ Bada di ma Xam nga li ma la wax, kooku ñu fekk foofu ci arrêt boobu mu toog di jaay mango, xëy na lu mu bëgg la.
fexe liggéey ba fexe.
Gis nga nit ñi, ah, nit ku nekk sa passion. Xam nga ñun ñoo ngi nii, lii suñu passion la, ñoo ngi toog bëgg ko di ko def. Xaaruñu ci ay milliards, xaar ñoo ngi ko ci xaar naam, yàlla nañ ko yàlla defal ñu ko lu ko ëpp. Mais kooku loolu mooy choix wam, loolu la bëgg, loolu la toog di ko def. Te li mu wax tamit lu rafet la, parce que famille jàmbur boo ko fekkee dañ ciy maandu. Boo amee yenn image yi sax nga garder ko, parce que du moment bi ñu ko génnee lañ ko war a génnee. Lan moo tax ñu gis Aziz Ndiaye xewal na doomam, teral na ko ay soxnaam ak et tout, gis affaire yooyu rek ñu dem di jëli loo xam ne dafa xaw a négatif ci côté bi. Parce que Sénégal dañ arrêté li ñuy def. Kooku heureusement ñu fekk fa ku nit, ku nite, ku ñu yar. Ba mu waxee rek xam na ni ci famille El Hadj Alé Ndiaye la bokk, parce que nag waxu nit la wax. Bu waxoon leneen ñu génne ko foofu. Mais nag waxu ju normal la wax. Ña demoon amaana lañ fa doon uti ji, ñoom amuñu ko, parce que dañoo bëggoon mu xas Aziz Ndiaye, wala mu classe leen, wala mu waxal leen lu ñaaw.
En tout cas muy ñun.
Non, lu ñaaw rek, lu ñaaw rek lañ ci jël.
Waaw, en tout cas muy ñun ñi di wax, muy ñun topp kaa média bi ku mu mën ci doon. Man j'ai toujours l'habitude de le dire, yàlla bu ma nekk ci média di ŋàññi doomu aadama, parce que yarewuñ ma ko. Amaana boo doonee taalibe ak kilifa diina tarixa boo mën ci doon, yàq nit moo baaxul.
Non, nit
tey jii li ma lay yàqee amaana xaw ma man li nekk sama ginnaaw, wala nit xamal na ma loo xamante ne tey jii.
Non, nit ku nekk li ci yow rek ngay génne.
Donc dafay rafet sax Dafay rafet sax nga dem, par exemple je prends l'exemple Abdou Aziz Ndiaye ak dam bi neexoowuñu.
li ci yow rek ngay génne.
Këréel am na, coow am na. Yow site internet bi nga rataxal ba jubóole leen.
Mais famille yëpp am problème.
Loolu dafa rafet. Day nekk loo xamante
li sama benn papa doon wax naan kër yëpp a ngi saxaar. Fekk benn circonstance bu amoon ci affaire famille. Mu toog di xool xool ba ci yàgg daat ne pour wan ña fa toogoon ni leen kër yëpp am problème, këru diine yi sax des fois ñu dégg fa ñagas ñagas. Kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay ñagas ñagas, mais dañ koy defaraat lépp ci biir famille. Mais yow mi yor sa Merci.
loo gis rek consentement.
Yow mi yor sa caméra, yor sa kii, yàlla may na la baat, yàlla may na la loo xam ne boo waxee askan wi dina la dégg. Yow fexeel di dox ci lu rafet, parce que nag wax dëgg yàlla ñoo bokk Sénégal, fii lu ñaaw xaju fi.
Imaginel kooku matt di woon manqué ba mel ne ñetti ñëw toog di yàq Aziz Alé Ndiaye dara, naan ko waaw suñu sœur la, waaye gis nga li may jaay defantew ma, defaluma dara wala dara, donte sama frère.
ba pare xam nga wax dafa grave, rawatina nag booy Est-ce que xam nga ne kooku bu waxee woon noonu sax, ñu baal ma ci kàddu bi, day woye de day suufeel boppam. Te boobaa wax.